Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bi maanaam mu mel ni bu ñu amoon yeneeni problème tamit, le jour si xaalis moom génnu ci.
Mais honorable, depuis le premier jour bañ tegee loxo kii di Modou Lo, version bi mu joxe, Sénégalais yëpp àndandoo bañ ni c'est insensé mbirum.
Moo waral tey.
Lan moo ci dugal na?
Donc vidéo yi des na, parce que bëgg naa leen woon sax vidéo bi nga xamante ni guddi bi nga xamante ni nee nañu faat nañu Aziz Dabala ak Wali. Nabou Leye ba mu ñëwee fi nga xam ne fa la mbir mi xewee, yére yi mu soli d'abord, yére yi rek du yoon. Ma tegal leen ko, foog naa ñu daal di ubbi gaa yi doog a wax, ñu ñëwaat seeneen vidéo yi. Lii ñaaw na de.
Fa dee, yow si boppam yow yaa woo.
Excusez-moi.
Fa dee, yow si boppam yow yaa woo magam.
Ne Nabou Leye yére mu sol, yére gis Nabou Leye yére bii la sol, gis ngeen ko, moo wane ginnaaw noonu. Xaar ma dindi photo bi, peut-être mu leer. Waa naka lañ lay waxee sa nit presque bi nga jàpp ne yéen a bokk ndey ak baay rey nañ ko, dee na, nga ñëw sol yére yi.
La yore.
Excusez, mu ngi nii.
Tey Leen seen bët ngeen xool Nabou Leye.
Gis ngeen. Musóoru woo, muuru woo, tiitoo.
Ci appartement Aziz Dabala di xool jël si corps bi la. Xool bu baax Nabou Leye, yow ki nga xam ne moom nga ne moo la jàngal fecc, moo la dugal ci art depuis nga nekk tout tànk, depuis nga nekk xale.
Gis ngeen lu mu sol, mu ngi mel ni ko jëm làmb de. Lii la sol.
Yow boo déggee ni.
Boobu police a ngi si lii bi, mu ngi nii. Nabou Leye lii la sol.
Waroo nekk.
Lii.
Sa tranquillité warul.
Lii muuroo sa bopp, jommi woo, jaaxle woo. Mu ngi noonu, yéen a ngi koy gis, Nabou ngi noonu.
Dégg ni dafa dee wala ñu gis ni dafa dee, yow si boppam yow yaa.
Mu ngi noonu de, ak doole bu bëri bi.
Appartement bi ba indi ko.
Mu ngi noonu de, gis ngeen.
Yow guddi gii nii.
Mu ngi nii. Nabou ngi nii de.
Man je me dis.
Mu ngi nii de, solul lu jot, muuroo sa bopp, dara safu la de, dara safu la.
Man ba ma gisee li damaa ne est-ce que gars yi amul nekkul fausse information la gars yi joxe, parce que Nabou.
Lii de day wen li dara safu la. Jigéen ñu ne la ki nga mel ni ko bokk ak ndey ak baay génn na àdduna, si anam yu mu génnee àdduna dañ leen a jam, dañu leen a rey. Ngay dem ci bérébee, jëloo may luus, jëloo brodé, jëloo grand mbubu, sol mel ni ku jëm ca làmb ja, ñëw taxaw naa nii nii, kaala sax tegoo ko sa bopp bi, tiitoo. Fin des temps. Mbaaya ma bàyyi la nga nuyoo rek, après Nabou Dash daa di jël.
Duma naan ndox, damay tàngal sama reer bi, waxal gaay yi ñu wax. Te nag dama la ñaan ngir Yàlla.
Waaw.
Bëgguma yàq life fu jàmbur. Sa life la. Ku fi yéeg na wax waxam. Yi fi amoon démb bëgguma mu am. Parce que démb sérieux wuñu. Démb dañ ñu ngi doon ambiance, waaye tey kaa bi dafa toll ci sérieux. Bu fi kenn yéeg di ma sànni ay bal, bu fi kenn yéeg di ma gaaruwaale, may defantee ko, xuloo ko, teesante. Waaw kay, maa ngi tëj.
Tëjee sa micro. Incha Allah yéen xam ngeen fii moom duñ fi autoriser kenn di ñëw di manquer respect nit, parce que ay nit yu bàyyi seen lépp ñoo ñëw toog di seetaan. Nabou Dash, sa turandoo Nabou saf na sàpp si coow li.
Ah, Kali, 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 s'il te plaît, s'il te plaît.
Kañ nga tudd Aïssatou?
Kali, Kali, attends, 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 attends.
Mais kañ nga tudd Aïssatou? Mais Nabou nga tudd?
Ouh, Kali, please. Kali.
Non, mais sa turandoo la tamit.
Oui, mais Kali, jamais de la vie, jamais.
Waa bismillah. Loo li nga dégg barki démb ak démb yëpp, loo analyser tey doy na waar.
Waaw Kali, déjà bul ma ko waxati, du ma turandoo kenn, je suis désolée, jamais. Yàlla tere, Yàlla tere tere ko.
Excuse. Excuse, excuse-moi, excuse. Turandoo la rek de.
Waaw, mais bon, bref, léegi man déglu naa analyse yëpp. J'ai fait le tour de toutes les pages, mais man je te remercie d'abord Kali, si sa cohérence ak si sa pertinence ak aussi si sa impartialité, parce que tu n'as pas été dans les émotions. Yow da ngaa ñëw wax li am, relater fait yi am par rapport ak d'autres yoo xam ne dañoo far côté bii, far côté bële.
On a regardé les journaux, ñun ñëpp ñu ngi suivre actualité. Mais man, franchement, la question que je me pose depuis 2 jours mooy lan, c'est quoi la raison exacte bi tax ñu rey Aziz? Rey nañ ko, ok, rend nañ ko, ok, 20 couteaux, 20 coups de couteau, 30 coups de couteau, on a compris. Mais lan moo motivé gang bi ba ñu tëgg ndax nu ñu koy waxee, ba ñu tendre piège Aziz ak Wally? Man, je pense que la motivation qui est derrière moom la police war a lijjanti. Parce que Kali, man ak yow suñuy ànd, ngay ñëw sama kër, may ñëw sa kër, xam nga li ma wax, mu am ay détails yoo xam ne dafa fuité ci sama côté. Mooy déjà fi ni ma def ba xam xale bi Wally mi ngi woon ci douche bi, nan laa def ba xam ko. Aussi sérénité bi ma am, bi fii bi am, maanaam elle est sereine, trop sereine ci koo xam ne nga ne sa meilleur ami moo génn àdduna. Man de, sama pire ennemi bu génnoon àdduna de, kenn du ma téye, damay cëpp cëppi fa nekk laay dem di yuuxu, di xërm ak di dal lu nekk, parce que je suis très émotionnelle. Mais elle a été très froide, très sereine. Te la police nationale nag, tout le temps je le dis dans tes lives, police su Sénégal xawma ñan de, mais ñu xarañ la ñu am. Dañ lay jàpp en fraction de seconde bu pare tracer le fait yu normal. Dañoo meilleur ci li ñuy def. Man, j'en doutais pas que la fille dinañ ko tëj, parce que quand on a regardé la vidéo, comme tout le monde d'ailleurs, elle était allongée, à l'aise. Donc moom déjà dans son regard, il y a elle, tu vois, il y avait quelque chose, tu sentais que il y a un truc qui se passe. Et du fait que mu dem woowu ay nit di guider naan kii mi ngi fii, kii mi ngi fii, franchement, elle était suspecte. Je ne sais pas nag si c'est vraiment elle qui a commis le crime ou elle est complice du crime. Je peux pas vraiment juger, mais damay joxe juste sama avis. Franchement, c'est grave. Te li ñu war a lijjanti mooy lan moo waral tey Nabou Laye, je sais pas, Nabou Laye def jëf ju mel nii wala ànd ak ñi jëf-jëf ju mel nii. Lan moo tax? Am na information buñ bëggul mu génn, wala dafa am loo xam ne xew nañ seen biir bëggul mu claté, je sais pas, mais y a quelque chose bi motivé seen groupe boobu bañ def li nii, bañ def lu ñaaw nii. Man li ma bëgg rek mooy que justice soit faite, que képp ku takk ci crime bi de près ou de loin, police woo la, entendre la, suñ la war a tëj, ñu tëj la à vie. Te di ñaan nag son excellence Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, nu installé peine de mort. Te war nañ ko njëkkee ci cas yii, képp ku ci laale jaruñu la tëj 10 ans, 20 ans, nañ def peine de mort. Peine de mort moom jot na mu am Sénégal, parce que personne n'est en sécurité. Ségam sa meilleur ami ki nga xam ne moo la jàngal art, dugal la ci théâtre, jàngal la lépp, ñu koy tendre piège, yow nga bokk si ñu koy piège. Franchement, xamatuma ci réew mi dara. Dañu doon dégg naa ñu naan jigéen yàq femme, femme yàq femme. Léegi nii moom femme rey homme la, nekkatul sax femme yàq femme, mais carrément femme rey femme, rey homme. Te gis nga li Nabou Laye def nii dafay yàq deru bépp jigéen bu nekk Sénégal, dafa yàq deru bépp jigéen, parce que tout le monde était pour elle, tout le monde la défendait en disant que non, jigéen mënul def lii, patati patata. Les gens étaient choqués. Moi la première, j'ai été choquée d'entendre que xoolal bokk na ci lii wala bokk na ci laa, ak nu mu demee nii ak nu ñu ko tëjee nii yëpp. Franchement, j'étais très choquée parce que je m'attendais pas à ce que jigéen, surtout une femme comme elle qui a l'avenir devant elle, qui est toute belle, waroon am jëkkër, am doom, xam nga, sëy, am une bonne fin. Franchement, lii wuy budul fay la ci moom. Même si dans l'avenir la police dit que ah, elle n'est pas coupable wala truc du genre, wuy bi du fay. Fu mu romb biir Ndakaaru njaa daan ko ne kaay kee de moo bokkoon ci meurtre bi, ay doomam dinañ ko dégg, ay sëtaat sëtam dinañ ko dégg. Way bu dul fay la nag, même bu setee sax tey, c'est-à-dire que aujourd'hui elle fait partie déjà d'un crime qui a déjà eu lieu. Donc mënul set d'un côté. Et ça, c'est franchement quelqu'un qui a gâché sa vie. Te xaw ma nag lu tax mu def ko. Xaalis jaru ko, siiw jaru ko, bëgg am place au soleil jaru ko, ak lu mu mën a doon jarul woon def lii. Franchement, je suis choquée. Et puis
Léegi Nabou, selon yow, en tant que yaay, en tant que jigéen, est-ce que yaa ngi doon xaar genre yu mel nii jigéen ñu impliqué aussi en tant que jigéen?
Mais man, je le dis tout le temps dans mes lives, Kali. Je le dis tout le temps, mais malheureusement sénégalais dañuy jël waxi nit ñi à la légère. Ñoom lépp ambiance la, ñoom lépp kaf la, ñoom lépp foo la. Tout le temps je le dis, nee naa leen tey sëy bu fi tas, jigéen moo ko tas. Ànd bu fi yàqu, jigéen a ko yàq. Famille bu fi tas, jigéen a ko tas. Loo gis ci lu baax, jigéen moo yàq. Bañ na ko sax suñu remonter dans l'histoire de Adam et Ève, bu dul woon sunu maam Adama, Sunu maam Awa, Aadama du lekk pomme ba, Awa ko fekk fa mu toog ne ko kaay lekk pomme bi. Te Yàlla dafa ne ci Alxuraan moytu leen yii ñaar, xaalis ak jigéen. Lii moo taxoon, lii moo taxoon. Yàgg naa gis nag ay jigéen ñu soxor, mais dem ba nekk complice ci meurtre, ah non, ça moom c'est le sommet, Kali. En tant que maman, moi j'ai honte. Et ça, c'est une éducation ratée. Lii lañ lay wax nag, éducation de base.
Léegi yow, selon yow, lan mooy pousser jigéen tey ba mu dem bokk si mel ni, en tant que jigéen ñu xamoon ko si yërmande, jigéen si ragal, tey lan mooy pousser jigéen ba mu dem def yu mel ni, selon yow? Gars yi, on tapote s'il vous plaît.
Mais Kali, honnêtement, il y a rien qui doit pousser une femme à tuer. Man limite, je préfère que tu ailles te prostituer que de tuer. Il y a aucune raison, Kali. Dara taxul, tur jaru ko, xaalis jaru ko, siiw jaru ko, bayra jaru ko, buzz jaru ko, dara jarul faat bakkan, dara jaru ko, surtout ci jigéen. Nabou, elle est très jeune, elle est toute belle. Xoolal photo bi ci ginnaaw, elle est magnifique, elle est belle, elle est belle, elle avait tout l'avenir devant elle. Lan moo ko tax dugg ci lii? Xaw ma ko, man mënuma ko sax natt, parce que man dépassé na man sama entendement, man dépassé na sama entendement. Man gis nit bu tëdd sama këram yi, deret bi di tuuru, man ñaanuma Yàlla sax jege ko wala mel ni moom, ñaanuma ko Yàlla. Wallaahi, bu génn ci diine gi jaganoon tey ma génn ci diine gi, bëgguma xool su ma tey sax je peux changer mon nom. Tudd Nabou rek daf ma metti, man tudd Nabou rek daf ma metti, daf ma metti, j'ai honte. Parce que mënoon na amee beneen posture, comme li Mbaye wax, beneen posture. Tey mu nekk kii, xam nga, ki nga xam ne moom mooy prévenir meilleur ami wam ne ko attention, ñu ngi lay préparer coup, defal li, sauver ko. Mënoon na ko sauver parce que waa ji da ko defal lu nekk. Ndax ku la jàngal, gis nga, ku la jàngal métier ak ku la dugal néegu góor, ñoom ñaar amoo seen fay. Moom amul woon fayu waa ji. Mais àdduna doo def lu baax mukk ba am ci lu baax. Te kaaw Aziz dafa war a yee ñëpp. Def lu baax biir Sénégal, barki Seydina Mouhamed, jaratu ko. Parce que fi ñu toll ni ñu ngi ci axul zaman spécial Sénégal, jaratuñu def lenn lu baax. Te ku mën a moytu na nga moytu. Gis nga, man sama kër laa dëkk kale, yoruma appartement, j'habite seul, man ak samay doom ak samay jànk. Amul jigéen bu mës fëgg sama buntu ne Nabou laay seet si. Tout le temps dama koy dégg: Nabou, elle n'a pas d'amis, peut-être. Non, du question que personne ne veut être mon ami de. Tout le monde veut être mon ami, ndax ku nekk bëgg na ma àbb yére, ku nekk bëgg na ma àbb dàll, ku nekk bëgg na ma àbb perruque. Ndax ku yor sa kër bopp, yor sa immeuble, yor sa centre commercial, yor lu la neex, kooku ñëpp bëgg nañ xaytoog yow, ndaxte dañoo matérialiste. Mais dañoo xam ne Nabou dafa naqari deret, Nabou dafa wex. Donc dañ may méfier wu et je me vis bien. Tey ku bëgg am jàmm da ngay moytu xarit, parce que tey imaginer rek man ma xaritoo woon ak Aziz, kon convoqué nañ ma di. Tey su ma nekkoon ci entourage Aziz, convoqué nañ ma, samay noon ñooy toog ne Nabou, waaw, voilà, tëj leen Nabou Dash, moom ci la bokk. Ba police bi dem ba Yàlla def peut-être ma fàtte fa sama jaar wala dara, ñu ne ma voilà, lieu de crime yaa ngi fi woon, acca ñu dem. Lan laay wax Malick? Lan laay wax Ahmadou? Lan laay wax sama yaay? Lan laay wax Sénégalais yi? Lan laay wax nit ñi? Gis nga, jigéen da ngay yem nga régler. Bëgg ngeen ay appartement, bëgg ngeen ay tëju, loolu yëpp mi ngi nii nag. Man da li may wax police bi mooy nañ def justice. Bu dee moo rey, peine de mort, peine de mort direct. Jarul ay 10 ans, jarul ay 20 ans, peine de mort. Teg ko ci place Obélix bi, teg ko ca kaw, jël buum bi rek dagg bopp bi sànni. Mu nekk premier de l'histoire. Ñu def charia kese, ku rey ñu rey la. Fii amul leneen lu fi nit di wax. En tant que femme, man moom j'ai honte. Damaa man moom
Sa xol fees na. Naanal ndox, ñu ngi ñëwaat si yow. Gars yi, on tapote s'il vous plaît, da si amaale solo, s'il vous plaît.
Man bis ni ci tey sama tur tuddatuma Nabou ba enquête bi kii.
Ah déet, déet nag, déet nag, lii warul mën a tax nag nga ne tuddatoo Nabou nag, arrêté.
Non, Brigitte, Brigitte, Emmanuel Brigitte.
Ah, un rire.
Waaw, Emmanuel Brigitte Mendy.
Un rire.
Waaw, Emmanuel Mendy.
Emmanuel.
Waaw, ba kaa bi
Loolu foog ñu rey ay nag nag daal di ngéntewaat Nabou nag.
Nabou bi moom jamono ji.
Lépp rek ndax Nabou gii lu ñu jàppagum ne jëf na ko si jëf gii.
Yow sa sœur Nabou Dash. Ci loo ko xam ci lu baax.
Liggéey.
Employé des jeunes. Ñu may xas di ma saax ci réseaux sociaux yi. Léegi mi ngi ni gis ngeen Nabou criminel, maa ngi ni nekk Nabou non criminel, Nabou social, Nabou gentil, Nabou gën, Nabou riche. Yàlla attewaat na di gis ngeen beneen côté bi mi ngi noonu.
Ok, Emmanuel, en attendant ñu ñëwaat si yow. Aïcha Boutique, ubbil sa micro en tant que jigéen. Dégg nga kasaw kasaw gi wax geeg Nabou lay, dégg naa caaye la si de. Loo bëgg dolli? Gars yi, on tapote rek s'il vous plaît.
Xanaa waaru, jaaxle ak tiit si àdduna bi ñu nekk ak lu ko waral ak lu ko fi jaar. Man c'est mélangé dans ma tête. Wax naa ko sànq et je le répète encore ci live juge.
Mobile bi déjà ba tey coow li bëri na loolu loolu loolu, mais mobile bi kenn waxu ko. Deux version yi.
Bu dee da nga yor écouteur wala ventilo dala jege, déggin bi neexul de, s'il te plaît.
Écouteur dindi naa ko.
Ventilo jegewu la.
Non, damay soog a wàcc nii di ñibbi.
Waaw, kon waaw, vas-y, kon ñu ngi lay déglu.
Wala ma bàyyi ba yegg kër gi rek fekk ngeen jox.
Vas-y, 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 ñu ngi lay déglu. Taxawal benn place rek. Waaw, vas-y, vas-y.
Voilà, man le mobile man déjà daf ma jaaxal. Un, deux, c'est mélangé dans ma tête parce que ki njëkk wax ni moom la ñu jàpp muy Jaw moomu, mais Jaw moom dafa wax ni moom kese la ou pas. Un, parce que moom si li ma li fa ne wax gu bon googu mu wax ni loola tax mu rey ko. Ñu beneen version bi ñëwaat ne non, six la ñu woon wala sept lañu. Quatre, troisième version bi mooy Nabou Leye lan moo si part de responsabilité am, parce que coow li bëri na loolu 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 loolu, mais part de responsabilité man nag faraluma ko ni comme ni may waxee, man je suis neutre dans l'histoire. Li ma si jaaxal rek mooy tiit gi ma tiit ak jaaxle gi ma jaaxle ak li ñuy naan que Nabou doomu Aziz la. Pour man nit ki ak lu mu la def si àdduna doo planifier son meurtre. Un, deux, beneen bi dañ ne waa ji ñu ngi ko rey 21 heures la téléphone am gëj a tàkk 21 heures. Xale bi ñu ne ñu ngi ko rey, ñu ne moom ñu ngi ko rey 8 heures du matin, xale bi ñu ngi ko war 16 heures, y a 8 heures de décalage. Man y a tout ça, c'est flou dans ma tête. Xali Kali, parce que koo xamee ni ki 21 heures sa téléphone tàkkatul, ça veut dire que yow guddi gi rey nen la. Léegi wala ñoom dañoo toog ak moom ba bër set, nekk ak moom de 21 heures à 8 heures du matin soog di ko rey. Xale bi pour la ñu war ko taa xaar de 8 heures à 16 heures pour rey ko. Kali daal man boog sama baat si kaw dama ne man tant que procureur génnul def une conférence de presse leeral ñu, parce que y a trop de versions dans ce truc là. Kenn xamagul la vérité, kenn xamagul ku wax dëgg ak ku waxul dëgg, parce que tak Kali Sénégal la ñu nekk, yàqamti nañu journaux information bu ñu am génnee, du ñu vérifier ndax dëgg la, du ñu vérifier ndax du dul dëgg. Ñoom nañu ne tërëb rek, ku nekk wan ni man maa génnee information bi, si man la génnee, kële taal laay fam kële ne man maa am information bu baax bi. Man daal du doon sama sago, dineen xaar ba conférence de presse du procureur génn taxaw na yëf yi nii la demee, parce que jusqu'à présent man gëwuma journaux yi. Journaliste moo amatul Sénégal, da ngay ne tëll ñu ne rajax ne damm na, il ne te donne jamais la bonne version. Loolu dafa am Sénégal. Kali yow dal na la, dal na ma, dal na keneen. Da ngay wax li ñu génneel la, bindal la lu rëy a rëy a rëy loo xamee ni ki que kenn tegu ko fenn. Version yi nag bëri na. Modou Diaw moo rey, xamaguñu. Nabou lan moo si part de responsabilité am, xamuñu ko. Seex yi ñu wax lan ak lan la, mais la vraie version c'est quoi pour ñu mun juger ñu nit? Xamuñu. C'est ça le problème, xamuñu. On est là à tal life, fu nekk ñu dugg fa, maa wax lu rëy, maa wax lu bal que la wax nit ci retaan wàccee waat ñiy waxaat waxi triste. Non, il faut que ñu bàyyi le temps. Suñu police, c'est la meilleure de la sous-région, ngeen xam loolu. La vraie version su génnee laay soog a joxe la part de responsabilité diw ak diw ak diw ak diw. Nabou Leye moomu mu bokk si ak mu ñàkk si bokk, takk na si, parce que ku takk la ñuy téye. Su takkul tamit, tant que leerul procureur bi duñ ko bàyyi mu jël. Ce qui fait que Nabou moo rey ak keneen rey, nañu maanu si loolu. Nañu wax nag li am moo di ñaaw na. Koo xamee ni ki fameem la yor, yor njabootam, di dimbali askan bi, ñu fekk ko ci biir këram faat ko ndax 500 000, ñii naan 300 000, ñii naan 3000, ñii naan 3 millions. Ñaaw na. Nañu leen delloo si xel yi te xam ne àdduna yàggul. Même xale bu fekkoon milliardaire la sax, xanaa du ñu ko rey ndax benn un euro. Nañ leen delloo si xel yi, yar njaboot gi. Doylu, doylu,
Jërëjëf, merci, jërëjëf, kontaan nañu. Donc ñu xaar moom comme fi mu waxee, nee na nañu xaar ba procureur wax, am na si droit. ATM, ubbil sa micro, comme dafa nekk si yoon, ñu jël place bi jox keneen incha Allah. ATM, bismillah.
Ok, Kali, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp, ku ci mel ne Pape Mbaye ak ñeneen ñi ci nekk, boo limee da ngay juum. Kali, xam nga nit dafa xaw a lëndëm, te problème yi, surtout problème mu affaire artistes yi, jalousie bi dafa bëri ci ñoom.
Pourtant ki ñu dem jam ko rey ko moo feeñ de. Mais ci artistes yi am nañu jalousie boo xamante ni liggéeyante sax nit dee sax dañ koy def. Maanaam ñoom siiw fu mu leen toll ak fu mu leen yegg moom ñu bari yeggu leen fa. Loolu Sénégalais yi dañ koy fàtte. Dafa am benn xeetu jalousie bu nekk ci biir artistes yi. Kali am na ñu bëri ñoo xamante ni wallaay ndeysaan ay ndaanaan lañu woon kullu fadlin, mais am na lu leen jëlee ci réew mi te doo ko xam. Lii dafa nekk loo xamante ni dafa feeñ lu fes la nit mën koo gis, muy mbokk yi nga xamante ni tey yaa ngi doon ànd ak comme te moo la jàngal fecc, moo la tette, moo daan yëkkati alalam di la teral. Kooku tey nga dem ba sadab ko, ay nit dem rey ko. Ñu rey ko ba pare nga taxaw ñu jël la interview nga ne waa léegi dee na kañ, luy problème bi? Luy problème bi la wax, luy problème bi? Dee na ba noppi, lan la luy problème bi? Comme si que yow ki dee du dara ci yow. Beneen chose bi nga déguisé wu comme kuy dem boîte de nuit dem taxaw. Ñaareel bi nga dem jëli ji rakkam, xaw ma magam, rey nga magam, rakkam xaw ma magam nga rey, jëli ji ko indi ko ne ko kaay, comme kana rey naa sa rakk ji, kaay nga xool ko. Loolu lay nduru, ñëwal nga ñëw xool sa rakk ji dee na. Ñu tijji bunt bi nga wax fi waaj a nekk. Loolu rek doy na ci enquête xanaa. Ba léegi yow amuloo ci dara dara loo xamante ni nduru na lu la ci metti. Du ñëw ci dëj bi, du fekkee bi ñu koy génnee, du bi nga àndeek magam dem foofu. Na sénégalais yi defaraat seen jikko. Man de wax dëgg Yàlla, su ma demee ba jóge fi ma nekk nii di war a ñëw Sénégal si sama kër, wallahi wala hasimi, su may ñëw ci kàttanu suñu borom, lépp lu war loo lu ñuy yor mu lay aar, incha allahu rabbi dinaa ko yor, teg ko ci ay kayit yu leer naññ. Parce que nag dañoo toll foo xamante ni il faut nga waajal sa bopp. Dañ fa toll, dañ fa toll. Bu ñu demee ba Sénégal kenn wóolootul kenn, kenn wóolootul kenn. Kali am na ñu nekk ci réew doon ndaanaan, ñu liggéey leen ñu dof. Am na ñu ñu liggéey ñu dee, am na ñu ñu liggéey ñu gumba. Loolu lépp jalousie moo koy def. Loolu dafa bëri Sénégal. Nañu waxante dëgg, gars yi nañ fi mu nekk nii nëpp nëppal bi la ñu war a bàyyi. Na nit ñi delloowaat seen xel ci Yàlla.
Am na solo, am na solo.
Xam nga
nit ñi delloo leen seen xel ci Yàlla.
Maanaam Yàlla bu ma tiim xam na ni li may waxee nii.
Waaw.
Damay waxee sax émotion parce que.
On te comprend, xaw nga mais amul solo.
affaire bi métti na ma quoi, métti na ma sincèrement parler.
Dinañ ñëwaat, dinañ ñëwaat si yow.
Ok,
merci. Merci à toi. Bouclier, ubbil sa micro s'il te plaît.
Kali, allo Kali. Waaw, ñu ngi lay ziar.
Bisimilah, bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi lay di ziar, di ziar ñi nekk ci live yi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko waxee rek, kenn ku ne da ngay joxe sa xalaat ak li nga xam ne jàpp nga ni moo am. Man fan yëpp maa ngi déglu affaire yi, mais information yi dafa bëree bari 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 si 4 jours yi, doo comprendre kii wax dëgg ak ki nga xam ne mooy teg lu leer ci table bi. Site internet yi bind, buñ bindee ñenn ñi si influenceurs yi di xëy di def 10 vidéo, 15 vidéo, mel ni mbir mi ñoom dañ koo fekkee, dañoo yëg li xew, doo sax comprendre quoi. Dañoo war a xaar tey ji ki nga xam ne mooy procureur yor dossier yi mun a tey wax kii moo rey, mbir mi nii la demee, mbir mi nii la demee. Te ki dee moom mënul wax, ndax dee na, mën nañ koo jiñ lu ne nag ki dee, ndax ki dee mënul wax génn ni lii lañ ma reyee, reyewuñ ma lii. Kon balaa ñuy wax, parce que TikTok léegi dafa nekk loo xam dafa am doole, influence bi si ne dafa am doole. Kon balaa ñuy wax war nañoo xool li ñuy wax wala li ñuy teg si table bi ba ñu koy seetaan mën ci am lu leer. Parce que tey jii am na ko xam mën nañ ko see jiñ loo xam ni mën nañ ko see rey te amaana yëgul lu xew. Am na ko xam mën nañ ko see jiñ loo xam ni ci réseaux sociaux yi nii mën nañ ko see tëj prison 10 ans.
Te fekk ñi si ñi def vidéo ñoo ko yóbbee. Kon faaw ñu delloo siwaat ñun tamit ñi nga xam ñooy wax pour askan di dégg, faaw ñuy teg lu leer ci table bi, di gëstu, di wër. Mais ñuy wax ñëpp fekkewuñ mbir mi, mais day mel ni sax ñoom ñu ngi sa biir fa affaire bi xewee. Kon dañ defaraat jikko yi tamit, dafa am solo. Lu koy indi mooy da ngay gis kali ñaata nit lañ fi daan tuumaal, leen wax loo xam ne dara du ci dëgg. Buñ ko waxee nit ñi bind, bu ko nit ñi bindee nit ñi def si vidéo. Kon nañ defaraat jikko yi. Buñ ñëwee ci gel bi, man xaw ma ko rey, fekkewu ma, parce que man ay affaire de musique ak art ak yooyu du samay affaire. Comme li gel boobu génn wax léegi, procureur mu ngi ci loxoy procureur. Procureur war na génn wax. Xam nga tax procureur war a génn wax tey? Parce que boo xoolee manifestation da daan am ay nit blessé genre yooyu noonu, ñoom ñu génn wax ak sénégalais yi, fii la toll, mbir bi nii la demee. Mais liir day nekk loo xam tey bakkan bu rot la, mais na mu rotee, koo xam ne ay paaka lañ ko jam, ni mu rotee moo garaaw. Bu fekkoon tey accident la wala dara, accident yi bari na ci réew mi yooyu, mais kuñ jam ay paaka, xam ñii nee nañ paaka bi ci bopp la, sénégalais am nañ fit, ñii nee nañ paaka bi ci taat la, sénégalais am nañ fit, ñii nee nañ ci biir la. Mel ni ñoom sax bi ñuy suul waaj wala bañ koy sang wala ba ko médecin bi di yor dañ koo xam. Site internet yi seen site lañ bëgg mu dem. Ñu yore compte YouTube bëgg nañ am ay vie. Ba tey déggoo si kenn ni maa ngi ñaanal Aziz Dabala ak Wali, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Avant ñu def vidéo doo dee kenn wax ci loolu. Da ngay gis sa ñenn ñi naan dañuy jooy jooylu di jouer ay film. Gis naa benn influenceur tëj buntu néegam naan kuy ñëw, kuy fëgg, kuy fëgg. Damay bañ li dal Aziz la Dabala dal ma. Xool affaire comédien yooyu, affaire caaxaan yooyu. Nañ dellu si waat xel yi, yóbbu Sénégal fa mu nekkoon, mooy Sénégalu valeur.
Didi Diémé, maa ngi lay nuyu.
Influenceur kali, influenceur du late. Influenceur bu tax ñu naan influenceur doo late. Te influenceur balaa bul bëgg a joxe information rek bay joxe loo xam ne bëgg ngay abonné, bëgg ngay vie, parce que sa vidéo lu mu gën a soo defee vidéo wax loo xam ne tey vidéo bi daw na, da ngay am abonné, mais loolu jaru ko. Nañ dellu si waat xel ma. Loolu laa amoon loo xam ne kali rek dama ko siy sànni di xaar comme ni ñëpp di xaaree, parce que booy wax di xaar xam damay xaar. Mënu maa wax loo xam ne wóor na ma. Dara leeru ma ci moo tax.
Merci.
Jaajëf.
Am na solo. Comme moom dara leeru ko si, day xaar kon ba mu leer après mu ñëw. Amul solo, ñoo far. Ma ñëwaat balaa caatu di ñëw pour ma tegaat sama frère bouclier si axe mbir mi ba mu ne këtt ne jon ñu ne faat nañu Aziz Dabala, mooy bésu mardi ba. Ñun ñëpp kenn xamagul lu xew parce que boobu police dugalu bu si loxom. Mais police bu si dugalee loxom, souvent journalistes yi ngay gis Sénégal yépp danoo am seen source biir police, biir gendarmerie, biir tribunal, ba ci biir palais ba. Palais ba moo gën a sécurisé wu, moo gën a sori, mais dañ fay am source. Nee naa leen ba ñu toogee ñun ñëpp ne tey la mardi, Aziz Dabala dinañ ko rey, boobu kenn xamagul lu xew. Ku la si wax dara juum na. Mais police bu commencé def enquête am si yéen ñëpp ngeen commencé dégg Seneweb moo njëkk bind ne jàpp nañu ku tudd Lamine Diawo alias Modou Lo. Te ba léegi it kenn weddiwul loolu, mu ngi am. Kon dëgg la, parce que dañ ko jox source bi. Kan moo ko jox? Du Kaliphone, du Mbaye, du Mamadou, du Paate. Ki nekk si béréb ba di ab gendarme moo koy contacter ne ko fiis am nga à la une de bu bees pullu, bindal am na kuñ fi jàpp mu tudd Lamine Diawo aliasam Modou Lo, profession maçon, 1999 la juddu, moom nangu na moo rey. Seneweb bind ko. Loolu mooy source. Ñun si loolu lañu sukkandiku di commencer di si wax. Ñu ñëwaat di commencer def liggéeyam. Moo tax tey boo xoolee même Observateur, ay kilifa ñoo fa nekk, ak yeneen journaux de la place, ay kilifa ñoo fa nekk, parce que président de la République bu yeewoo day lire Observateur, day lire yeneen journaux yi. Premier ministre bu yeewoo day lire Observateur, day lire yeneen journaux yi. Procureur bu yeewoo day lire Observateur, day lire yeneen journaux yi. Magistrat yi ak ñépp ñoo xamante nit jàpp nañ leen ay intellectuel dañ koy lire. Kon ñoom balaa ñuy ñëw di def à la une benn mbir, day fekk saytu nañ ko ba pare. Ñu ñëw nag ñu junj Ñun si loolu la ñuy wax ba léegi. Te tey ku xool journaux yi à la une, ñoom ñëpp amul ku si bindul wax ji ne jàpp nañu waajale jaawo, jàpp nañu Nabou Leye, jàpp nañu keneen ak keneen. Moo tax ñu nit ñu si wax. Journaux yi buñ si waxuloon, man duma xam fan kan moom war a wax. Si journaux yi laa sukkandiku ma mën si wax. Te ñun ñëpp dañuy sukkandiku si journaux yi ñu mën si wax it. Parce que police buy def enquête am, di nga gis day am ay fuite. En attendant nag police di def déclaration. Léegi police bu génnee muy suba wala gannaaw suba mu wax, di nga gis lu mu wax ak lii am day méngoo. Di nga gis ñu ne Nabou Leye jàpp nañ ko ak Lamine Diaw ak leneen. Police da koy bind. Fii ak àjjuma di nga dégg Bassirou Diomaye Faye day dem Tambacounda. Suba mun nga gis benn journal de la place bind ne président Bassirou Diomaye Faye vendredi day dem Tamba. Yow yëgoo, man yëguma, keneen yëgul, mais source bi nekk ca palais ba mooy woo Observateur wala Le Quotidien wala Le Soleil wax ko. Moo tax ñu si wax. Mais je vous comprends, nit ku ne tamit mën nga si maandu noppi ba procureur wax, ba police wax. Mais ñu nit lu ñuy wax nii moom, wax dëgg fa Yàlla, dañoo sukkandiku si sunu journaux yi. Te bu ñu demee nag ba sunu journaux yi di ñu dem di ñu jox lu dul dëgg moom, baye boo nañu rey journaliste yëpp Sénégal. Parce que nit pour nga informer wu si journaliste yi nga koy jëlee. Ñun lu ñuy waxtaane nii si journaliste yi lañ ko jëlee. Jëlewu ma ko si Adamo, jëlewu ma ko si keneen. Si les journaux de la place. Bu ñu demee nag ba les journaux de la place ñëw di ñu wax loo xamante ni du dëgg, baye boo nañu xotti lépp. Parce que ñoom dañ koy jaay, mayewuñ ko. Te boo gisee nit ñi di ko jënd, c'est pour avoir des informations lu xew seen réew. Te lu xew seen réew kenn mënu la ko wax ku dul journaliste yi, parce que ñoom dañ ko jàngi. Dañ leen ni il faut informer dëgg. Kon ñoom lu nu bind seen à la une, fu wóor lañ ko teg, jusqu'à preuve du contraire nag. Donc Caatu Xalil, ubbil sa micro vite fait, après colonel ñëw, après ñu ñëwaat si Mbaye, balaa Mbaye peut-être ñu teg benn audio ngeen déglu. On continue.
Ok, maa ngi nuyu ñëpp nekk si live fii, Nabou Dash, Pape Mbaye, colonel, maa ngi nuyu ñëpp. Khalil, maa ngi kii nag, sama voix bi dafa xaw a diis, dama xaw a soj ak màggal ba jóge moo tax. Maa ngi nuyu ñëpp di wax si li nga xam ne moo xew si réew mi, mu nekk actualité, mu nekk actualité boo xam bu nu metti la. Ku nekk jigéen, lii war na la tuuse, war na la metti. Ñun nag xel ka seen am di xalaat, te si réew mi lañu dëkk, si réew mi lañu bokk. Bu dara xewee war nañ see sànni suñu grain de sel, analyser aussi affaire boobu nan la demee. Lii nii man wax naa ko live Adama bërki démb, ma ni ko ku nekk xam na meilleur ami nit ak nit yu ñaari ñaar ñu jigéeyoo nan lan mel. Fii ku fi nekk am nga sa meilleur ami, koo xam sa ami intime la, bu nekkul sa jabar nekk sa xarit wala nangam nangam. Ñun mënuñu comprendre. Man mii man Caat Xali, sama meilleur ami du ma toog benn 3 heures temps wala 4 heures temps te dégguma ko xam si lu mu nekk, wala moom mu dégg ma xam si lu ma nekk. Non, non, waxuma may toog ay jour bu voyager génn, tant que eggul ba nekk si jàmm wax ma ko, man du ma nekk tant que nekku. Man aussi su ma génnee pareil, tant que nekkuma fi ma dem ba ne ko ok, moom du arrêté. Asuma laa koo xamante yéenay nekk mu jàngal la aar. Moo tax ñin leen wax naa nan ci épargner Nabou lii laa ñooñu ñoom ay saytaane nan. Man mën naa ko loolu te lenn dinaa leen ko xamal, enquête bi dina jàpp ñeneen. Gis nga cybercriminalité li ñu wax ne li information yi yu ñu génne ba ni portable Nabou mi ngi woon si les lieux, waxuma la lieu crime bi de, mais si suuf, maanaam côté technopole bi fi loolu lépp amee, bépp téléphone bu fa traversé wala nga woot wuyu fa wala nangam wala nangam, gars yi dañ koy tracé am ko. Waxuma laa nag fi fee yi amee. Police bu leen neexoon dans 3 jours, 4 jours nu récupérer toutes les informations. Am na bouclé lu mu wax léegi nag lu am importance. Manifestation su masaana am, exemple ba coow li bëri, xeex bi bëri, dëkk bi ñu jàpp ñi arrêté, ministre de l'Intérieur da doon génn wax wala procureur génn wax. Mais fee yu mel nii yii nag kase moo jar a génn wax, parce que ku nekk mu ngi wax, version bu nekk mu ngi génn, mënatoo xam kii ngay gëm, mënoo xam kii ngay gëm, journaliste yi di wax lii, influenceurs yi di wax lii. Léegi rôle procureur mooy na génn, waxu na nu mu wax lépp de, parce que enquête bi jeexagul, mais na wax ne lii moo am ak lii ak lii ak lii, enquête bi mu ngi avancé, lii moo si nekk ak lii, dalal xelu Sénégalais, parce que lii ku mettiwul doo nit.
Ñun gis nañ fi dee bu nekk. Ñun suñuy sëriñ génn nañ àdduna, suñuy kilifa am na ñoo xam génn nañ àdduna, mu metti nu. Mais façon deewin bii moo metti. Fekk la sa kër, ray la, jamate la, nga toog des jours. Le cas de Nabou Leye, je ne sais pas, moom kenn mënta fexe ba génne ko si. Parce que magu Aziz boobu noonu nga xam ne moom tamit ku ko dëkk micro mu wax, mënta wax une heure de temps wala mu wax 10 minutes te tuddul turu Nabou. Naboo ne ma lii, Naboo ne ma laa, Naboo ne ma lële. Te li journaux yi génne nee na Nabou trois versions yu bokkul def na ko. Nit moo mel noonu. Gis nga góor Yàlla sax dëgg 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 dëgg, boo rayee du nekk asatuma laay jigéen. Man ba tey mënumaa gëm ne Nabou moo jël paaka di jamante, parce que loolu jigéen attanu ko. Mais nag mënuma ko génne si ñu organiser affaire bi, parce que nee nan boo bëggee laal ginaar, laalal cooji, booy laal cooji di jot seen ndey. Loolu la olof wax. Aziz bu fekkee meilleur ami Nabou la, ku bëgg a jot Aziz day jaar si Nabou. Te gars yi information yi génn, loolu lan wax, ah loolu lan wax. Neen si Nabou nan jaar, leen tracé yëpp si Nabou nan jaar. Kon Nabou kenn mënut a fexe ba génne ko si. Man nag man gàccee may reyeti, wax dëgg Yàlla, képp ku jigéen gàcce war na laa rek, kenn wóolatu kenn. Li naan jigéen soppa ko ñu wóolu mi ngi soog a
Am na solo, am na solo. Temps bee ñu dem, mais ñu ngi kontaan. Jërëjëf, jërëjëf. Colonel Babs, ubbil sa micro vite fait, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu ñi nekk ci kaw ñëpp, particulièrement Pape Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax. Nga may ma ko rek Kali, Pape, bu fekkente ni démb waxtaan
Bàyyi ma de, bàyyi ma. Démb dañ doon guerre ma ak yow, bàyyi ma.
Waaw, ma ñëw rek.
Maa ngi nii bloqué la, dama la bloqué.
Colonel, ñëw si sujet bi, s'il vous plaît.
Non Pape,
Dinaa la débloqué. Waaw, waxal, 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 dinaa la débloqué. Waxal ci sujet bi, yow suma rakk nga.
Très bien.
Sénégalais ay seytaane lañ, bu leen déglu.
Dëgg la, jaajëf. Sa micro, sa micro.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Merci di may cadeau, tapoter yi, partage, yéen ñëpp jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñëpp. Merci vraiment.
Jaajëf, merci beaucoup Kali ci li ñu permettre ñu mën a wax, sénégalais yi di ñu déglu. Bon, di wax benn mbir. Loolu nag dama ci tombe rek comme sama frère bi wàcc bouclier, taxawaayam am na solo ni mu waxee aussi. Wax dëgg fa Yàlla, bu ko neexee mu waxee noonu parce que peut-être dafa war a maandute. Waaye nag benn mbir dafa am te dama koy souligner. Xam nga mooy lan? Kaliphone Sall mi nga xamante ni moo waral ñun ñëpp ñu mën a toog fii, sénégalais yi di ñu dégg, taxawaay bam ci amoon démb ak tey, wax dëgg fa Yàlla, dafa di taxawaay boo xamante ni majorité sénégalais yi, je pense que remarqué nañ ko. Te tey képp koo xamante ni am nga ci cas bii loo xamante ni leer na la nañ, muy loo xamante ni boo demee ci journaux yu mag yi, dem ci source yu leer yi, man gëm naa ni ci Kaliphone Sall lañ ko jëlee, parce que tey TikTok bi, Facebook bi, YouTube bi, fépp foo mënti dem, Kaliphone la ñuy relater ay live am, muy expliquer ci explication bu leer, ñi dégg français di dégg, ñi dégg olof di source yu leer selon ay journalistes yu mag. Léegi nag bu ñu ñëwee ci lii nga xamante ni moo ñu fi dajale ñun ñëpp, muy topp mbir moo xamante ni ñaari doomi sénégalais yi am tur, muy Abdou Aziz Dabakh ak Waly, ñu fekk leen seen appartement, daf leen jëf ju ñaaw jooju. Ba coow la jógee ca au premier cas, dañ cee noté turu kii nga xamante ni di xaritam benn bakkan, Nabou Leye. Ñu yàgg ànd. Foo gis Aziz Dabala, boo tourné ca wet ga seen fa Nabou Leye, turam jib ci ñëpp, am ay jiixi jaaxa, ñii naan dëgg la, ñii naan du dëgg, ñii naan ci la bokk, ñii naan bokk ci. Waaye tey fii ñu toog di wax ak yéen, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ni turam saf na ci sàpp, turam nekk na ci loo xamante ni actuellement pour weddil Nabou Leye, wax dëgg fa Yàlla, day doon loo xamante ni lu dëgër la. Day doon loo xamante ni yow boo bëggoon layal la bu Nabou Leye, doo am cax si yan base nga koy teg. Parce que man, concernant jëmm ji ñu taf, dafa am ñaari mbir yu ma noté ci départ ba. Muy lan? Première bi mooy que ni grand frère u Nabou Leye moo taxaw ne jour bi nga xamante ni dem nañu ubbi appartement Nabou Leye, kii Aziz, pour ñu xool ba xam mu ngi fa wala nekk fa, Nabou Leye da koo contacter. Ginnaaw ba mu ko contacter nu ko ñëwal ñu xool, ba mu ñëwee aussi da koo jiital ne ko comme yaay magam, yaa bokk ci famille bi, nañu dugg ñu xoolandoo. Ginnaaw ba mag ji duggee, li muy doon góor ak lu muy dëgër dëgër, trace de sang yi mu gis Ak appartement bi ni mu jaxasoo, moom paniqué na en tant que góor. Dama bëgg nag li may wax ngeen déglu ko bu baax a baax. Moom en tant que góor, magum jëmm, dafa paniqué, àndatul ak sang-froid am, xaw na tàggali ko tagoom sagoom. Ñëpp xam ni tamit jigéen nu mu fragile, jigéen moo gën a oyof xol. Mais Nabou Leye jour boobu daa ànd ak sang-froid ba moo ko joxoñ salle de bain bi, ne ko: "Est-ce que doo xool salle de bain bi?" Déjà sang-froid bu Nabou Leye àndal, froid aux yeux bi mu àndal, calme bi mu àndal, dal bi mu àndal ci nit ki nga xamante ni sa genn wàlla la, nit ki nga xamante ni fuñ ko seen seen la, nit ki nga xamante ni yéen ñaara doon nekk. Mag ji mooy wax de ne Nabou Leye moo ko ne xoolal salle de bain bi, te ba mu ubbee salle de bain bi, effectivement fekk na fa lii di kooru Waali. Déjà loolu dama ko noté ci jigéen. Ci le même jour, ci suuf, ñëpp tàggali ko seen sago, kenn nekkatul, ku nekk di wut foo daw làqu, ku nekk sa xel dem na, yaa ngi jooy, yaa ngi yuuxu. Mais moom Nabou Leye encore, vidéo bee ngi circulé, moom moo taxaw ne: "Mais lan la, luy problème bi? Ki war a dem dee na ba pare, ñun ñëpp dañuy dee." Effectivement dëgg la Nabou, ñun ñëpp dañuy dee, waaye wallahi azim, am na loo xamante ni bu jógee ci yow, loo dëgër dëgër jooy. Am na loo xamante ni bu jógee ci yow, loo dëgër dëgër perte sa sang-froid. Am na loo xamante ni bu jógee ci yow, loo dëgër dëgër dëgër, surtout anam bi mu demee, billaahi dina la travailler psychologiquement ba yow yaakaar naa ni jigéen ñëpp xam nañ ni melokaanam bruit lay def, yuuxu, rajaxe, mais pas di defal ay nit naan lan la, luy problème bi. Mais problème dafa am parce que dañoo fekk ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci appartement. Nabou, luy problème bi? Problème bi mooy dañoo fekk ñaari xale yu góor, rey leen reyin bu ñaaw ci appartement, rey leen ci anam bi ñaaw. Nabou, lii mooy problème bi. Lii mooy sama problème man colonel mi nga xamante ni xaw ma Aziz, xaw ma Waali, waaye ba ma ko yëgee 3 fan yi laa la wax, tëdd nelaw normal te sama xel du dem ci ñoom sax da day jafe. Su ma tëddee sax, bu sama buntu yëngoo, damay tiit man personnellement, man mi nga xamante ni xaw ma Aziz, dëkkuma ak moom, tardivement sax laa ko mujjee xam à 100%. Donc nag Nabou, lii problème bi mooy que ni dañoo gis ñaari jëmm yoo xamante ni rey nañ leen, kon problème bi leer na. Donc nag beneen bi ci tegu mooy bu ñu xëyee journaux yi relaté, te ñun tamit duñu basé wu ci ay site internet wala ci ay fla-fla, dañuy basé wu ci ay sources yu leer, lu mel ni L'Observateur, Le Quotidien, maanaam site yéenekaay yépp tey génn nañ wax ni moom mii Nabou Leye, moment bi crime bi di am, mu ngi woon aux alentours. Moom mii Nabou Leye, d'après les enquêtes, wax yi ma waxoon ca début ba ak ca mujjantal bi, waxi dañoo woroo, parce que dafa am loo xamante ni nëbb na ko police, te loolu feeñ na. Lan la Nabou Leye nëbb police? Nëbb na police que ni yëgul tinul bis boobu, peut-être da koy yóbbu woon hôpital, alors que yóbbu ko hôpital, ay cant la ñu jóge woon, indiwaat na ko, yeggale wu ko ci kër ga, dafa dem ba Dominique peut-être bàyyi ko fa pour bañ a indi benn trace. Li ñu yëg mooy après ba crime bi amee, moom téléphone am mu ngi doon jokkook ñi nga xamante ni ñoo doon daf ñaawteef yooyu. Kon Nabou Leye, en toute franchise ak respect bi ñu am ci jigéen ak ni nga ñàkkee comme ni Sénégalais yépp ñàkkee, waaye Nabou, dañuy delluwaat ca Kocc Barma. Kocc Barma ne jigéen soppal te bul wóolu. Nga delluwaat ci baatu olof, baatu olof ne la paaka bi lay rey sa waayay daas ba mu ñëw jox sa noon mu rey la. Mbaadu Nabou Leye, kaddu yii nii nga xamante ni Olof Njaay ak Kocc Barma ñoo ko daan wax, muy jiixi jaaxa suñu bopp, ñu naan dëgg la wala du dëgg. Mbaadu Nabou Leye da nga doon jigéen boo xamante ni yaa ñëw Sénégal pour dëggal ni jigéen soppal te bul wóolu, pour dëggal ni paaka bi lay rey sa waaye koy daas ba mu ñëw jox sa noon mu rey la. Nabou Leye, ak lu mënti xew, ah man de tiit naa. Sama xel nag dellu ca woykat bu mag ba: kan laa war a wóolu man personnellement? Kan nga war a wóolu actuellement? Loolooy suñu jafe-jafe. Nabou Leye, ñun ñëpp instant yi, bu fekkente ni dëgg la yow yaa manigancé rey bi, bu fekkente ni dëgg la sa loxo daa bokk ci rey bi, Nabou Leye, man actuellement samay xarit yi ma jege sax maa ngi xaw a jël tuuti distance. Ndax lan? Parce que sa cas daf ma traumatisé, dama mënul gëm ni fi nga jaar ak Aziz Dabala. Ndeysaan Aziz Dabala, ñu déglu ay interview ñuy wax ci sa jëmm yow Nabou Leye, mu ne kooku bu ko kenn laal, kooku sama doom la, kooku ku ma nar a tàggale koog moom bu ko jaree ma jaay la sama bakkan. Aziz yaay gor, Aziz yaay jàmbaar, te ñëpp seede nañu aussi Rey bañ la rey sa biir appartement, jamate nañ la ay jamate yu bari, waaye dangaa xeex ba sàngoo suuf. Waay waay Aziz, yaay góor, yaay jàmbaar, yaay gor, sa dund rafet na, waaye sa dee it am nañ ci yaakaar, ndax da nga jël ay nit, tette leen, yar leen, ànd ak ñoom, yor sa appartement, am succès, am tur, nga mënoon am distance boo jël sa diggante ak ñoom, mais dafoo ko. Da nga leen jël dugal ko ci sa bopp, da nga leen jël ci interview yi nga xamante ne xaritam ak ay mbokk artistam ak ay jegeñaalem daf nañ ko, ñoom ñëpp seede nañ ni moom Aziz Dabala xarit bu baax bu mu am, buy maye teraanga wala buy jàppale nit, jàpp na xaritam yooyu yóbbu leen fa ngir ñu dimbali leen. Kon Aziz mën nañ jàpp ni li mu yéene boppam loolu la yéene bépp sénégalais boo xamante ni da nga koo jege. Moom lekkul bàyyi ay xaritam. Ñu dellu ca kër waajuram aussi, ay waajuram, ay magam, ay mbokkam, ay rakkam, ñëpp seede ni ba ci paasu gàmmu màggal.
Te Yàlla yaay rasul, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum Xali, baa yaa ngi ci jàmm. Man de dama xaw a rus sax, parce que Seydina Mohamed, dama am gàcce, am kersa, parce que yaakaar naa ne jigéen dafa war a am xol bu oyof, waru am xol bu dëgër. Ndax femme bi waxu man naturellement, barki borom Touba Mbàkke, dama ko soupçonné, dama waxul woon rek, parce que ni ma gisee moom début affaire bi bi mu amee ak moom ni mu doxalee, barki yonent bi, dama am ci moom soupçon. Parce que yow nit ki, gars yi sax wax nañ ko, man duma ca jaaraat, mais dama bëgg rek tuuti wax ak sénégalais yi. Gis nga, ñun ay jullit lañ, loolu la ñuy woote. Ñun nañ bàyyi soxor, ñun sénégalais nañ bàyyi iñaan. Lu waay am nañ ko ko yéene te Yàlla tax, ku nekk ak sa wërsëg. Gis nga Aziz mi ñu rey, ñoom dañoo yàkkamti rek, waane xam naa suñu borom jeexaloon na wërsëgam. Ku nekk li nga war a am ci àdduna dinga ko am. Xaw ma nag cause bu tax ñu rey ka, mais ñoom si seen bopp, ñoom ñi def lii, barke borom Touba Mbàkke, tooj nañ sénégalais yi ba ca kanamu Yàlla. Man bu ma la waxee depuis décès bi bi mu amee ba tey génnuma sama kër, barke yonent bi, mënuma gëm. C'est parce que dañu tooñ nit ñi. Ñaari doomu aadama bakken nga faat leen, rey leen ci loo xamante ni kenn xamu ko. Bu dee alalu àdduna jaru ko. Def nañ lu ñaaw nag. Gis nga Nabu mii yàq na pàll xam, ndax ni mu ko yàqee mooy moom tey jii moom xam nga ñoom ñoo complot ba rey Aziz, waane na xam ne rek rey na yaayam, rey na fameem. Lii du yëfi jigéen. Bu ñu defaree seeni mbir complot, yow waroo ci bokk, ndax yow fi la waa ji féete, waa ji fi mu taxaw damay seetaan vidéo waa ji di ko tudd, sa àdduna yëpp tukki. Doomu aadama moo bon, surtout ñun sénégalais. Ñun nañu wàññi suñu façon de bon, ni ñuy bonee baaxul. Dafa man doo mën a wax sax, parce que lu yow lu nga war a wax yëpp wax nañ ko, mais nañ bàyyi ñaan, nañ bàyyi soxor, nañuy tàppe xol yi. Lu waay am nga yéene ko ko. Bi ci topp, gis nga xarit ku ko bàyyiwul nii rek ngay fii rek ngay mujje. Bëgguñu kenn, dañ lay xool di la reetaan. Buñ la jot jàppee def la ni ñuy def Aziz. Barki borom Tuubaa Mbàkke, am na lu nekk ci ñoom, xawma lu ñuy lekk, mais am na lu nekk ci sénégalais yi, xawma lan la. Ay rey nit di leen daggate, man ba ma juddoo naa, mais génération bi ci kanam nii jëm kaw, xawma nu ma leen mën a woowe, xawma ay nitu lañ baaxuñu tey, baaxuñu ëllëg. Gis nga problème bi, Yàlla seede ne billaahi bu fekkoon ne ku rey nit ñu rey la, lii dina fi jeex, parce que ñun sonn nañ de, ñun sonn nañ ba ca kanamu Yàlla. Ndegam góor ak jigéen ñoo jàpp ñaari góor rey leen, def leen nii, def leen lu ñaaw lii. Ah, ku yebu tiit de, ku tiitul it bu yeboo nga préparé sa bopp, jël say matukaay, bañ a dugg si ma sàmm, bañ a dugg si ma deema, bañ a am xarit, bañ a am àndandoo. Parce que man sénégalais yi dama daan dégg ñuy dal seen kaw, mais billaahi jamono ji ñi laa xam ne sénégalais baaxul. Ñaan ngeen, soxor ngeen, bàyyi leen bon gi, amul njëriñ. Yow doo xam sax looy wax, dangay dugg sax ci live, barki Seydina Mohamed, doo xam, doo am loo wax.
Ndax loo war a wax sax wax nañ ko, mais soxor gi daal moom war nañ ko wàññi daal. Boo bëggee dégg dëgg, kii jël na jël. Man dama amul lu ma wax parce que man damaa tiit.
Donc kooku wax na ba kii na ñu déglu Tigresse. Tigresse, ubbil sa micro gaaw, am na yeneen information yu may jot ni ma doog si ñëw. Tigresse, bismillah.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar leen bu baax a baax. Man de Kali, depuis premier jour bi nga xam ne nee nañu rey nañu Aziz Dabala, benn information génn ñu ne Nabou Leye nee na moom moo ko yóbbu hôpital ba toggal ko laaxu caaxaan. Ñu ne mu toog 2 jours jotu ko. Ma ne leen sama xel ñaaw, ma ne nan la nit di nekkee sa xarit, nga xam ne yéenay nekk guddeeg bëccëg, subaak ngoon, mu war a feebar nga yóbbu ko hôpital, même si c'est am na ku mu nekkal ci biir kër gi, xanaa boo demee war nga chaque instant nga koy message di ko laaj naka yaram bi, ndax yaa ngi tane. Waxatuma nag ba nga xëy ci ëllëg si déggoo ko, te yow yaa ko yóbboon hôpital, laajte woo ci li mu ne, woowoo keneen ci li mu. Depuis man jour boobu la sama xel ñaaw, ma ne kii est-ce que xaritam la kon ci li ñuy wax. Deuxièmement bi mooy polisu Sénégal, ku ñu xas ba woo la, ñu téye la teg la, am na lu ñu am ci yow loo xamante ne information yu wóor la. Ñii wax nag naan Nabou lii Nabou lee, ndax am yéenay toog chaque jour di jël seen analyse yu baax di ko teg, ngeen ne nii la demee. Waxatuma la ak police bi nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi ci biir Sénégal ñoom ñoo ko couvrir. Sonatel nekk fi, suñu réew mi caméra yi nekk fi, koñ bu ne fu ne foo dem caméra yi ñu ngi fa. Imagine leen loolu noonu, naka la ñu mën a ñëwee police mën a ñëw jël Nabou yóbbu ko, indiwaat ko, delloowaat ko, nit ñi di ci am doute. Loolu noonu c'est archi faux. Nabou bu laalewul, bu taqewul woon, bu amul woon suspect boo xamante nit ñi dégg nañ ko ci moom, kon duñ ko doon jël ba koy yóbbu ba koy téye foofu. Man depuis premier jour Kali bi ñu nee Nabou nee na moo ko yóbbu hôpital, ma ne leen loolu du dëgg. Doo nekk ak sa xarit guddeeg bëccëg suba ngoon mu feebar, nga yóbbu ko ba pare bàyyi ko ci yoon bi ba pare dellu ci 2 jours déggoo ko, di woo seen waa kër naan leen diw dégguma ko. Na nga doon def di jël di dem chaque jour guddeeg bëccëg di tëdd ci néeg ba am caabi. Man su ma la woowee jotuma la, damay waaxu jël sama tànk ba foofu fëgg. Ndax Kali ma am na kenn koo xam ne dañ doon ànd fii benn jour dégguma ko, dama ko laajte woo ba sonn jotuma ko. Dégg ba 19 heures ñu war a dem fet, damaa jël taxi dem ba foofu fëgg ko, mu ne ma dama naan garabu nelaw. Kon Nabou moom bu fekkoon ne fee bi yëpp warul woon woo mag, warul woon woo kenn, bu ko woowee jotu ko, moo doon waaxu ba foofu. Amul kër jàmbur la, amul na am nga xam nga kër ga, dajjil buntu bi, frappel, woowal dëkkandoo yi appartement bi yëpp fii, kii de fëgg naa ba sonn, maa ngi koy woo jotuma ko. Mais nga toog sa kër di woo rakk di woo mag, sénégalais yi toog fii naan e ne takk na takkul. Yow sa xarit intime ki nga xam ne sa xarit la, yéen a defandoo lépp, yow est-ce que war nga toog benn minute sax te doo ko woo? Est-ce que war nga toog benn seconde sax du ngeen déggante message? Man sama xarit intime bu ma la envoyé message liiroo ko, su ma la woowee liiroo ko, dinaa jéem a xool sa mag wala jéem a xool sa rakk ne est-ce que dégg nga ko le. Boo nee déedéet du ma yónnee, maay demal sama bopp. Kon wax ji dafa leer, police bu la téyee am na lum la téyee, police bu la jàppee am na lum la jàppee. Nabou bu deful duma ko jiiñu ma ko de, mais suñu police ndax am ñun ñoo mën a toog teg ay analyse yu réel, mu ñëw tombeek analyse yu policier yi nga xam ne ñu ngi koy def mu dëggu. Waxatuma la ak police nag. Nabou bu laalewul taqewul am na lu mu ci doon, am na lu mu ci am. Xale bi nag mooy xale bu góor bi, pël bi, man famem lay blâmer, parce que tey xale bi bu nekkoon ak ñoom ñu jàngal ko tailleur, ñu jàngal ko lépp tamit, bu fekkee jël na ay bagage am dem 2 mois 3 mois, waroon nañ dugg ci site yi, waroon nañ dugg fu ne annoncé xale bi ne gisuñu ko, dégguñu ko.